Sénégal nangu nañoo bennoo ci màggal, màggalu Tuuba nangu nañ cee bennoo. Adduna bi yëpp am nga defandoo ko ci benn bés, kenn du werante. Gàmmu bu jotee, adduna bi yëpp fépp fuy kuy màggal nekk, fépp fuy ga kuy gàmmu nekk, danga taxaw def ko ci bés boobu. Bu koor jotee, ñu ne ah, ñee seen gis wala réew mu nekk ak seen gis. Te bés bi Sénégal di màggal, bés boobu la Espagne di màggal, bés boobu la Amérique di màggal, bés boobu la Australie di màggal, bés boobu la France di màggal, Italie bés boobu lay màggal. Bésub gàmmu ci la Italie ak France ak Amérique ak Allemagne ak ñëpp ñëpp ci la ñuy màggal, ci la.
C'est imam bi, imam bi, imam xawma Ahmad Demba xawma de, waaye yow mi soxor nga te bon di. La ilaha illa sëñ bi ak wuute gi moom mënta ñàkk, yàgg na. Wuute gi lu yàgg la. Wuute ci gis nañ weer yi, ñii ne gisuñu ko ci koor ak tabaski, loolu du lu bees, loolu du lu bees ci ku baax. Ay woo jële kii de, xanaa dama yaakaar bi muy ñëw ci jàkka ji daa màndi doog a ñëw, wala mu réew rek. Jay jayam ji muy jay ak sànni loxo mel ni mbër muy def contrat de def signature contrat. Ay waay sa waay dalal yow. Wuute gi am ci weeru tabaski, ñii tabaski tey, ñii ci suba ga, loolu du lu bees ak korite. Ah, yéen bu ñu leen ko waxee du leen doy di, yéen doyu leen nu, yéen doyu leen nu ci weer wu feeñ. Loolu moo tax du mën ñu ànd ak yéen. Dégg ngeen, 1% ngeen te fu ngeen wadde wala tabaski barki dem bi ngeen tabaski kenn du ko yëg. Ah, bis boobu journaux yi sax dañoo génn. Waaw, ñuy xëy xëy ñëpp liggéey. Waaw, xam ne kenn jëpp reconnaître seen tabaski boobu. Xanaa loolu moo la metti, moo tax ngay say say booy joxe exemple naan màggal Tuuba, Espagne, Amérique, Australie dañ koy defandoo benn yoon. Loolu mooy ak ndof. Ñi lay diglu di xanaa war nañ ni imam bi daa dof. Màggal gi le 18 safar la fixe. Benn comité koy def, mooy comité mouridisme, ñoo koy def partout dans le monde. Kuñ ci invité ci date boobu lañ la invité, ci ngay ñëw. Murid yi mënta ñëw di ko def fañ ko def, ci même date lañ koy def. Loolu nan la ci ak wuute mën a amee ba ngay lim ay réew naan dañ ciy wute? Bu fekkoon màggal gi waa adduna bépp ko jàpp di ko def te kenn du ko def, kenn ku ne di ko def ci sa pas-pasu bopp bu beru, ak wuute dana ci mas am boobaati, ndax kuy gis naa weer ak gisuma weer. Waaye ñun ñoo ko def, nun murid yi di ko def date fixe boo xam ba adduna tukki dañ koy defandoo bu soobee Yàlla. Ndax sëñ bi mooy def déclaration bu màggal gi jubee, te bu déclaré murid yëpp moom lañ koy def. Kuñ ci invité même date boobu lañ lay woo. Kon màggal gi ak wuute mënu ci am. Sëñ bi téye sa làmmiñ wi te noppi. Gàmm gàmm yeet ñi koy def mënu cee wuute, ndax la tax moom mooy ñoo amul problème ci gis nañ weer yi ñoom ak gis ñu ko. Yéen 1% yii ñu rax suñ réew mi, yéen a fi indi problème képp nag. Yow nag ku la xool xam ne réew nga wala màndikat nga. Sa sañse bi boo réglé woon ni muy jekke ngay xëlëf xëlëf ba kenn xamul loo sol. Dof ngeen te soxor trop képp. Mais màggal Tuubaa gi moom booy ba ngeen yàbbi ko moom ni ko teggi suuf. Fi mu toll nii ñi ngi ci màggal gi, songu noonu ko ci lañ jëm insha Allah. Bu ngeen deewoon ba jeex du leen màggal. Dimbalun nag, da ngeen a bono bono bon, bañ sëriñ see bañ sëriñ ba mujj ñaaw. Ah, te day sóob dong de, am ñàngalkat buy sóob képp dara ñoru ko. Mais li ngay joxe exemple màggal gi moom ci nga juume moom. En plus yow sa yoon daal leen suul màggal gi, dégg nga, xam naa bañ a saaga, waaye kon ma ne sa kaaf ak taa u néew ci, dégg nga.
Bisub iid muy korite wala tabaski, bisi mbégte, Yàlla xéewale ñu ko ngir lan ñu man cee feeñal mbégte, waaye ñu sant Yàlla ci xéewal yu bari yim ñu xéewale. Sëriñ Tuubaa ma ngay wax ca xutbaam ba muy xutbatul iidayni, bis la boo xam ne bisu feeñal mbégte la ñeel bépp jullit ci lu neex Yàlla. Waaye da nga gis ñoo xam ne da nga xam ne ñii moom wax dëgg Yàlla bégguñu. Waaw, imaam bi kenn la ci ñoom di xutba mel ni kuy xuloo, ñi ñoo yàq diine ji, buñ ma mënee rey nañ ma rey wala ñu tëj ma. Imaam, Yàlla xam ne ñu ne reyewuñ, reyewuñ de, dañoo weex du, waaye am na ñu ñuy dàq reyaate fuuf sax. Ñi nga xam ne ñaare seen carrière buñ la waxee ñaata jullit lañ rey doo ko gëm. Te biñ leen rey lépp ñu ngi leen rey ci turu lislaam, jàpp na ñoom kat xëy na mi ngi noonu, reyewuñ de. Bu dee tuumaal gi ñu tuumaal ne ñu gaa yi wala boo kilifa diine yi ñoo yàq diine ji, ñuy tudd ay kilifa diine, loolu moom du ma ci weesu lu mooy allahu yaxkumu baynakum yawma alqiyaama fi ma kuntum fihi taxtalifun. Bis penc Yàlla danañu àtte suñu diggante ba xam kan moo defar diine jee, kan moo ko yàq. Waaye fii moom yaakaaruma ne dara dana fi leer. Waaw, fii nii yaakaaruma ne moom dara mën na fee leer. Te coono bii nga sonn imaam ci affaire yi, Yàlla xam na ne yaa ko teg sa bopp, Yàlla tegula ko de. Waaw, coono bii nga sonn yaa ko teg sa bopp.
Ndax dangaa jël place Yàlla, dangaa fekk loo xam ne Yàlla moo ko moom, moo ko war a seere, nga jël ko bugg ko cee wuutu, faaw nga sonn. Nit ñi Yàlla moo leen mën a Siise, kii moo baax, kii baaxut, kii mooy texe, kii du texe, kooku mbirum Yàlla la. Yonent bi sax Yàlla dana ko yow koy wooteel rek, amma xisaabuhum nag moom alayya ana, man maa leen war a régler, mais pas yow. Summa inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Ci ñun la ñuy dellu si, même aussi ci ñun ñooñu ñoo leen di Siise ëllëg, mais pas yow. Comme ni mu ko waxee ne ko wax di wax jullit ñi ne leen yéen daal bu fekkee da ngeen fexe ba jub tegu ci yoon, ñu dëng ñi bu ci seen yoonu nekk, bàyyi leen ak man. Yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Ndax lan? Ilallahi marji'ukum jamia, yéen ñëpp ci man ngeen di delloo si. Bu ko defee nag fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun, Yàlla dana leen xibaar li ngeen doon def, la cay lu baax, la cay lu bon, Yàlla xam na ko siñ bi. Bu fekkee ne dangaa bëgg a jël place Yàlla di Siise nit ñi, da ngay sonn. Waaw, da ngay sonn trop trop trop. Loolu rek mooy dal, mais du leneen. Encore une fois, rey gi moom ni ma ko waxee léegi, xam naa yow yaay leen daal mën na laa rey moom, mën ngaa topp sa xol, affaire yi di metti sa xol, di metti sa xol ba nga jëlee ci ab feebar faatu ci. Muutu bi ghayzikum fa Allah. Waaye ñun moom duñu rey kenn, déedéet. Nee na ndeysaan bu ma deewee fekk yonente bi, saa yi dal nga xel de, dal nga xel de. Kon c'est-à-dire moom dafa jàpp ne li muy def ni jihaad la, maanaam taxaw gi mu taxaw ci minbar bi di xuloo nii moom jihaad la ko jàppe. Nga xam ne bu ci faatu woon moom maanaam day dem rek fekk yonente bi mu jeex, comme moom ni mu ko waxee mu yombe noonu. Déedéet, si ñoom yombiwul noonu de. Ba tey nga dégg waa ju naan allahu akbar ca kaw, nga xam ne kii moom dugal nañ ci bopp bi ne ko yow boo dajee kaw ñii nga xam ne ñoo maanaam ñoom lañ la wax ne yàqu diine ji, bu dajee woon ak ñoom mën na leen a jaay boppam, jëflante ak ñoom, jàpp ne bu leen reyee xëy na da ci am tiyaaba, buñ ko reyee moom yonente bi lay dajal moom. Ñoom yombiwul noonu de. Ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla dimbale. Waaw, ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla dimbale. Barakallahu fiikum.